Waaw, asalaamaaleykum gars yi, ziar naa leen bu baax a baax. Suñu gaay nag egg nañ quoi, suñu gaynde egg nañ fële ca Qatar, commencé nañu seen séance d'entraînement. Tey jii nii lañ ko commencé, yéen a ma gën a xam, mais ñoom ñëpp ñëw nañ, ñoom ñëpp ñëw nañ. Seetlu nañ ne benn manquant rek lañ amagum instant bii nii, muy Sadio Mané. Moom moo bokkagul ci groupe bi carrément quoi, mais moo ci liste bi, moo ci liste bi. Xam naa bu footballul premier match tamit, deuxième match bi dana jouer, dina jouer. Gars yi ñoo ci confiance daal, ñoo ci confiance. Di leen ñaanal nag ndam, di leen ñaanal ndam bu baax a baax, ñu am ndam. Waaw, ci waxuma ci benn match de, ñu am ndam ci Coupe d'Afrique, ci Coupe du monde bi, indi ko fii nii Sénégal, ñu feete ko. Waaw, incha Allahu rabbi, ñëpp gis nañ ni ñoom ñëpp daal ñoo ngi fa quoi, to sawar nañ, am nañ confiance. El Hadj Diouf moo ngi fa, coach yaa ngi fa ak dirigeant yi, ñëpp dem nañ, ñëpp dem nañ. Waaw, macha Allah, yal na leen Yàlla may ndam rek.
Ça va?
Ça va.
Idi, gis nga sa copain? Idi, gis nga sa copain?
Il a commencé, il a fait. Regarde là, si t'avais continué. J'étais là. Si t'avais pas laissé. En plus, il n'y a pas plus là.